Mbokku internet yu bi Pro Média, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di amati mbégteeg kontaan te jàkkaarloo ak yéen, dellusiwaat ak yéen ci koo xam ne seen xarit, seen soppe, seen woykat, seen fans. Yaakaar naa dina leen neex. Pawlish Mbaye, mbokk yi, lan leen indilaat? Gëj ngeen koo gis mbaa gëjoon ngeen koo dégg, xëy na mu wax, waaye tey nag bëgg na noo waxtaan ak moom rek, ah soulager, bége. Xam nga moom ku ko am yi nga mën a def bari na, ndax noonu la mel. Mais Liss, ci loo ne?
Waaw, ah, maa ngi nii, sant Yàlla bu baax a baax. Sant Yàlla bu wér a wér, ba pare di la fay.
Waaw.
Li tax ma lay fay, c'est-à-dire tey da nga maa fekk ci bonne mine déjà, muy bonne humeur, da nga maa fekk ma kontaan.
Tey ji?
Waaw, sama xol sedd. Ma sant Yàlla bu wér a wér. Tey nga fekk si ma tey te ma kontaan lool. Tey ngay xam ne dëkk bi maa ko moom.
Ah.
Maanaam tey ngay xam ne Sénégal gii maa ko moom, maay neex loo, maay neex yëkkati ko, parce que Yàlla moo ma bindee noonu. Ku ñëw fii nga may fekk, ku dem fii nga may fekk, ku dem tamit fii nga may fekk, parce que réew mi maa ko, sama réew la. Man damaa moo rek dëkk bi, doomu dëkk bi laa.
Lu tax nga kontaan tey?
C'est parce que li tax ma kontaan mooy damaa gën a dellu sant suñu borom. Nga xam ne li tax ma gën a sant Yàlla mooy ñi bëgg ma xeewi dafa bari.
Yow mi?
La ilaha illallah.
Am na ñuy jug dox bëgg nga xewi.
Bari na lool. Man nag damaa yàgg ci game bi, maa yàgg ci game bi, c'est-à-dire def naa fi ay 7 ans maa ngi ci game bi. Ba tey fi ma toll laa toll. Su ma neexee kat yi, ba tey maa ngi ci game bi déjà. Su ma ne ñi ma maaseel game bi xeewi nañ, ñi gaañu nañ, ñi am nañ kurubat, ñi jabet nañ, ñi ndoxum siti nañ, ñi am nañ feebar fibrome, ñi dee nañ, waaye ba tey suñu borom man la fi teg.
Ama nag loolu jaaxal na ma, lu tax Pawlish moom toujours ah day nekk day xew.
Xam lu waral loolu? Ah, ku ñàkkoon moo am. En plus bu la Yàlla defee nga ñàkk, pour nga delluwaat ñàkk da nga koy bañ. Moo tax loolu lay bañ, moo tax chaque fois damay nekk au top, parce que Yàlla ma suturaal. Bu la Yàlla suturaale, loo neex ngay def. Sangu piscine daa mën ko def, bees daa mën ko def, daf ma daa mën lekk ay keek. Man sama sangu piscine ndox bu taal la woon. Sama bees damay gis xar bees ko wala waa, mais léegi su ma demee bay bees nit, kon sant naa suñu borom. C'est-à-dire mooy loolu lépp sant Yàlla la, du dëgg? Ay xar laa doon bees.
Xari la?
Man maa bëggoon xar.
Xar?
Yaay daa xar bu jigéen laa gënoon bëgg sama àdduna. Xar mouton.
Mouton.
Be tokku mut maa bëgg mouton. Non, maa bëggoon mouton bu jigéen. Moom laa gënoon a xàmmee ci àdduna, parce que daaw man par ko soo ma sentir jigéen daa ma pusal chapi pusal, waaye sa xasawaay yaa xasaw mu jigéen damay sonn, damay wut des fois wut saabu lu ne wut ko.
Moom nga mënoon a am
Sama rondal saabu rek la woon, sama rondal saabu kepp kepp la woon.
Di sangu rek.
Di sangu, non.
Ah waaw, baax na, waaw, baax na.
Pour téye suuf bi def pour mën a kii, pour mën a dissiper wu la.
Mbokk yi, xam ngeen ko, moom séréewul, booy wax ak moom monsieur ba lay wax.
Allez, vas-y, vas-y, Pontou. Merci Gérito. Ak saay saay Gérito.
Waaw, daa am gan. Ñu dikk ci loolu, ah fan yi.
Ak gisee.
Waaw, baax na, merci. Fan yi, Pawlish.
Oui, mon ami.
Dañ la gisoon ngay def buzz.
Oui.
Mais ñu gis loolu xaw a ralentir, lan la?
Parce que li waral loolu, dëkk bi su ma neexee nee naa la maamam dëkk bi, man damaa moo ñaale réew mi. Li tax, c'est-à-dire ma ñu moo ñaale ma réew mi, man jën day xeewi, géej day xeewi, du ma xeewi, parce que damaa moom dëkk bi déjà. Man su ma neexee loolu damay no dama doon noppalu. Léegi nag sama congé jeex na, damay këttuwaat réew mi ba ci kaw a kaw. Maa moom dëkk bi, yow maa moom dëkk bi.
Bon, c'est parce que ñu bari ngi wax Pawlish Mbaye ak Ouzin Keita ñoo fi nekkoon. Di yëngal, di yëngal. Mais nag benn booy génn na fan yi, ah, phénomène la. Ñu koy wax Youssou Ndiaye bu Médina. Démb gis nañ li mu def fële ca Nirvana la xaw ma Madison. Soirée boo xam ne moom gise fermé. Loolu moom kenn mësu koo gis.
Xam lu waral loolu?
Waaw.
Waa Medina bu ñu nelaw problème la, te dafa tàng, ñu bari amuñu ci clim. Medina ñu bari, Medina seen clim bariwul de, ñu bari amuñu clim de.
Waaye Medina di ay noble.
Dañuy waxtaan, xam naa Medina aussi.
Waaw.
Parce que fa laa jàngee école Limodak, fa laa jàngee aussi. Seen clim bariwul, c'est-à-dire bu ñu su tëggee duñu am fu ñu dem, il faut ñu profiter, parce que ci période tàngaay lañ ne. Bu nekkoon seddaay duñu gis kenn, période tàngaay lañ ne, il faut ñu génn pour mën a dugg soirée. Ñu bari dugguñ soirée ba de, dañu génn rek pour gunge dof bi. Yaay comprendre, koo xam ne laa ma ñoom seetul mën ta wax lu mu sol kenn du kaay. Non, da nga ma bu dee da nga ma laaj ci Youssou, da may bàyyi ma.
Ñëwal développé.
Ma dugg firi Youssou déjà, c'est-à-dire man damay sant suñu borom. Li dama sant Yàlla, dof bu jug ñeme ma, dof bu jug ne Pawlish, sant suñu borom la. Nee naa la kenn du fi am un mois. Man maay def ay 7 ans, parce que man Yàlla man la fi teg. Du dëgg. Li tax mu fees, c'est normal mu fees, parce que li ma waxoon ci Médine, C'est-à-dire mooy seen clim yi que ñoom Paye Demba moom clim, que ñoom ala El Hadj Keita ak Tarba Mbaye, mais ñenn yëpp amuñu clim, ñi ay kaay leen yor, ñi ay ventilo yu yàqu. Léegi pour bu ñu tëggee soirée, gisoo Medina ko tëgg soirée fees, parce que duñu am fu ñu dem déjà. Il faut ñu dem soirée feesal ko, c'est normal, parce que amuñu fu ñu dem déjà.
Mais non, est-ce que du ay fan sam ñoo génn ñëw bégee ak moom? Ndax gis nañ démb ñi ci bitti sax ñoo ëpp ñi dugg.
C'est normal, amuñu fu ñu jëm, c'est normal, parce que seen néeg yi dañoo tàng. Il faut ñu dem seeti, il faut ñu dem soirée ba seen néeg yi ci tàng, dafa tàng, c'est normal. Leen nag laay wax Sénégalais yi pour ngeen bàyyi ko xel, ah. Ngeen bàyyi ko tuuti xel, xamante ne sama tànk tuuti nga xam dëkk maa ko pour tuuti ma su ma jëlal sama dàll yi.
Waaw, dina jël daal yi, mais toogal normal rek fiis, toogal.
Jëlal dàll yi.
Non, Youssou Ndiaye démb ñaata sañse la génne? Huit, bu nekk ak dàllam.
C'est normal.
Ah.
C'est normal.
Gars yi sponsorisé ko. Ànd ak moom. Mais loolu beneen affaire la.
Ñoom ñoo ma bëgg ma xeewi, c'est am na, ah, dina bëgg ma xeewi, artistes yi gën a bëgg ma xeewi, artistes yi.
Mais démb dañu gis ay artistes dañu ñëw. El Hadj Keita ñëw na, ñoom Baye Dem.
El Hadj dafa bëgg ma El Hadj dafa bëgg ma xeewi déjà benn.
Moussa Diouf. Baye Demba.
Baye Demba moom dafa bëgg ma gaañu déjà. Waaw, dafa bëgg ma xeewi ma gaañu, parce que ñoom ñëpp dañoo bëgg ma xeewi, artiste dafa bëgg ma xeewi. Baye Demba ba Youssou ngeen ngemb di ngeen xam ne am naa ñu ma ngemb ay Moussa Diouf ñëwoon na kon. Mais kon ñoom dañoo def seen coalition pour bëgg maa xewi la.
Ah.
Loolu dama ko nangu.
Démb artistes yëpp a génn de.
C'est normal, li tax ñu bëgg ko doole, parce que kii yooyu mën ay làmmiñam seetul te kenn xamul lu muy wax. Il faut ñu dooleel ko. Ko dof bu woote, xanaa xaw dof mu am barke.
Mais li tax nga bëgg a def Youssou Ndiaye nag yow tam?
Mais koo xam ne mënta compter ba 50, dof la. Te sax su may wax ci moom sax day lëfam day yëg, parce que xam naa ne tey laay gëj a wax ci moom, parce que day gën a kawe, parce que man maay wax, man la Pawlish, maay topp civilisé bi attirant, mignon, sangu piscine beige, maay dof boobu bu yow bu yoree voiture. Léegi nag Sénégalais yi laa bëgg a dimbali, waxtaan ak ñoom. Amoon na benn sëriñ fi ñëwoon doon leen nax, nu tudd?
Kounkandé.
Ma wax leen intelligent leen ci dof yi.
Waaw.
Ngeen yeewu ci dof yi tuuti déjà. Man rek maa leen mën a nax, man rek maa leen mën a wax, man maay dof boo xam ne maay nax Sénégalais yi. Lii du yàgg, ay un mois la kii day jeex, c'est normal, dama koy bàyyi mu doxal.
Youssou Ndiaye.
Mais c'est normal, un mois lay daw.
Day dooraat de.
Nit Na dóoraat dóoraat, mais lépp ana ki rang pël bi doon jaay soow, waaw, ana Samba léegi.
Nee na. Kooku woyul.
Déedéet, mais même critique la te Sénégalais yi jiwuma ne li tax ngeen doon maa xewil.
Ah, boo góorgóorluwul.
Du ma barke Seydina Muhammad, du ma xewi, parce que waxi dof laay wax ba am barke. Wax bu la jigee am barke dafa neex, say wax daa am barke. Suñu borom moo ma dimbalee loolu. Merci Jérito, suñu borom moo ma dimbalee loolu, sama wax dafa am barke te Yàlla da ciy ànd. 7 ans maa ngi ci game bi, maa ngi ci game bi, maa ngi def li ma saf, te ba tey maa ngi xew. Du ma xewi, du ma xewi, non non, c'est impossible. Te damay woote incha Allah soirée.
Ah bon?
Ah, c'est normal nag.
Waaw, loolu tamit jaaxaloon na ma. Gis naa yow bi nga génnee ba léegi mosoo woote soirée, du anniversaire, du dara. Mais loolu pour keneen jëlee la fi day yomb.
Non non, man Sénégalais ñu bëgg waxi dof, waxi dof ci way amul solo. Man daa Sénégalais ñu bëgg waxi dof. Juste ay wayam dawul kenn yaram. Man it pareil, samay wax dawul kenn yaram, mais Yàlla day leen laa ko royee, mais wax ju set, wax ju set la illa dof dof la, dof bu mag a mag. Xam dafa kat man dofu civilisé la, mais dofu dof la moom. Te entourage ba amul ay nit, ay dofa fa am. Ah, kan mooy entourage am? Ku bàyyi dem daa wéradi, dof la.
Bàyyi ne ma ndiir.
Bu mag El Hadj Keita moo gën a dof ñëpp.
Moussa Diouf la.
Moom moo leen jox comprimé dof yi, parce que dof la. Tey ngeen xam ni laal ngeen laal lakke man ngeen di guerre bàyyi dem ma naan Pawlish.
Moom kay nee na moom fi mu toll nii waxul, nee na waxul ak yow de, Youssou Ndiaye. Non, moom nee na ay waali lay wax, ay ñooñu, mais waxut Pawlish.
Ay xar la war a waxal, parce que Youssou moom ay wax bu wax ay waa léegi Pape Diouf ak yooyu, Youssou ay xar la war a waxal.
Nee na waykat yooyu ñooy ay morom.
Non non non, Youssou dof la, dof la, dof la, dof la, dof. Sénégalais yi laa bëgg a dimbali déjà pour ñu xamam ma. Sénégalais yi. Man ji naa leen lu bon ba ngeen war maa xeewil. Sénégalais il faut intelligent ci dof yi. Dafa am dof yoo xam ne duñ yàgg ci aar bi, dof yoo xam ne ay dof lañ. Man dof bu civilisé la, dof bu attirant, dof bu mignon. Putain, bof.
Oh. Booy bi daa toj nag, loolu ngay xalaat.
Non, maa ngi xalaat nu mu fayee moom.
Noo koy fayee?
Day fay
Ci nan da ngay ñëw génnewaat single, da ngay def lan?
Day fay. Man su ma accéléré, damaa jëloon conseil, yeewu naa tey ndax day fay, incha Allah day xewi, day xewi waay.
Est-ce que ak ni mu jógee nii, est-ce que dina neex?
Ana rang ñoom di problème, di problème noonu la jógee. Ana di problème léegi muy jaay xaal.
Xaal lay jaay.
Moo dàq jaay xaal, te xaal lay jaay Fuuta, yóbbu nañ ko Fuuta, mi ngi jaay xaal. Ouzin Keita léegi lii lay def léegi. Day def kii, day pose ay xef.
Pose si xef.
Ongole day pose ay xef léegi, day pose ay xef léegi.
Ban marché?
Dafa ubbi Mbuur la ubbi benn onglerie. Sénégalais ku bëgg pose xef yu rafet.
Ouzin ma nga Mbuur.
Moo dàq pose xef ci lu Yàlla bind. Pose onglerie ak xef tatoué.
Waaw.
Keita ko mën nag. Ouzin.
Day yéen looloo tax booy bi génn bëgg leen a rey kon Youssou Ndiaye.
Youssou dof la, day xewi waaye yow bàyyi ma Youssou Ndiaye, Youssou day xewi waaye bàyyi waay, mais bàyyi ma waay, xam na yoo xam ne bu leen wax Youssou, Youssou sama doom la waaye Youssou sama fils la.
Ah.
Barke alxuraan, ñoom samay fils la, ñoom samay fils dof yëpp samay fils la.
Génn amagul 2 mois.
Déggoo may dof yëpp waaye déggoo man leen dof yëpp samay fils la.
Te li ci gën a graaw nee na grand théâtre la.
Moo ma ne sono gën a.
Moom bu fa demee moom.
Déggoo man la Medina bu tëggoon Alassane Djigo, waa Medina bu ñëwee, parce que bu période bi ni mën naa tàngee dañuy dem, mais yaa na ko tëgg guddi rek dañuy dem, parce que seen nelukaay day tàng, dañuy defar force wala xam nga loolu yow.
Medina.
Caay ki ñu bàyyi dem moom kirim de.
Moo am kilim.
Ak ñu ala taro baay yooyu yëpp ay apukaay ñi, ay wantaay ñi, ay kudulus ñi, ay mbartu ñi, ay palaat ñi, ay palaat. Barke sëñ Tuubaa, pour ñu jaay feesal day yomb, day yomb ba guddi gi moom ku fa tëgg feesal.
Mais ñu gis avant ñu gis nga freiné Pawlish ci baal ma Ouzin Keita daan ko ci làmb ji, xam naa booba la xewi moom. Est-ce que doo jël Youssou Ndiaye?
Dafa am doole rek, dof yi am doole kenn dina jël parce que dafa moo Ouzin yam dof la léegi nag.
Doo ko jël combat ñu xam ne yaa ko mën.
Léegi ma bamtuwaat sénégalais tuuti ngeen xam ni man la liche. Su ma jugee maa gën, su ma toogee maa gën, su ma rombee maa gën, parce que Yàlla moo def loolu déjà. Bu ñëpp ñemee waxi dof ci man la ni jaar. Bu ñëpp waxi dof, dof yëpp man maay président dof yi. Ku ñëw fii nga may fekk, ku dem fii nga may fekk, te ñu ñëppay dem. Yàlla ma la fi teg, du ma xeewi yow.
Est-ce que adhéré nga Youssou?
Barke déedéet, moom dof normal la. C'est que xam nga dof normal ak dof dof la bokkul. Dof normal la moom, normal. La ilaha, Youssou Ndiaye boo ko joxoon Youssou Ndiaye. Youssou.
Booy sérieux woo quoi.
Youssou yàlla gul fan.
Amiin.
Youssou Ndiaye yàlla na fi Yàlla bàyyi rek yàlla.
Non, da leen a sonal fi mu toll nii de.
Déedéet, non man yow comprendre waaye man maa jël conseil. Man maa noppaloon, jeex na. Man su ma jógee dëkk bi day jógee wala xam nga loolu yow. Man Sénégalais ñoo bëgg ak rabu dëkk bi ñoo bëgg yow wala comprendre loolu yow. Waaye mais Yàlla ma bëgg yow. Man du ma xew yi, barki Serigne Babacar ci ma yaakaar, du ma xew yi mukk ci àddina. Billaahi wallaahi du ma xew yi, loolu na ci xel daal. Dëkk bi dama ko moom asa li tax du ma xew, dama pour leer laa ko teg.
Foo ko teg?
Parce que dama ree ba dof.
Réewande googu moo lay xewil.
Ma attirant ba dof. Ma jantal ba dof. Ma sempa ba dof. Sangu pisi ba dof. Bégé ba dof. Kon xew du yomb ci man ci ta neex parce que Sénégal dama ti parce que Sénégal yu bari ay dof lañ. Moo dof Sénégalais yi ñoo naïf. Waxoon naa ne ci sëriñ boobu di doon nax. Waxoon naa ne ko ba mu xew man du ma xew yow. Ku ñëw fi ku ñëw parce que maa gaynde gu waaw ca buntu kër ga ànd ak muus moo ndaw ma bay bu am nijaay ba ko fa su bëggee kii, su bëggee kii, su bëggee kii. Gaynde gu waaf ca buntu kër ga ànd ak muus mu ndaw ma bay bu am nijaay ba ko fa su bëggee lii, su bëggee kii, su bëggee kii kii kii, su bëggee lii. Xewee gu ma de bu soobee suñu borom.
Du ma xeewi de, parce que lii tax nit ñi xeewi, man laa defut.
Def nga sa yëfi dof ba pare, léegi ñu continuer. Dama ne, nee nga da ngay woote soirée.
Incha Allah, Baramundi.
Kañ ak fan?
Baramundi laa bëgg a woote mercredi bii di ñëw bi stop, incha Allah. Maa ngi xool sama date daal, mais du génn semaine bi.
Daa mel ni wax nañ ci léegi de.
Waaw, incha Allah, damay woote Baramundi, il est temps nag.
Daa mel ni ngemb nan la nag.
Non, il est temps ma wone sama talent.
Ah, boo ko deful booy bi day dem de. Ah, mais loolu moo am.